Waaw.
Leeral la nekkoon.
Leeral la. Cissé moom laa xam, moom moo ma recruté, yóbbu ma foofu. Aw moon contrat foofu, amu foon contrat. Waaw, mais liggéey naa fa liggéey bu mucc ayib, parce que tourné naa fa cas social yu bëri.
Combien de
2 jours médecin yi dañ damay ñëw hôpital, parce que hôpital amul place. Waaw, boobu bu ñu la xasee opéré, dañ lay génnee ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñoo kii. Mais sama problème mooy prise en charge bi ñu wax, parce que boo demee médecin yi dañ naan la prise en charge duñ ko jël verbalement rek, te du dëgg la. Xam nga, ba léegi man samay bagage jotuma si dara, mu ngi ba léegi Tamba. Pour ma am transaction sax, dama woote commandant bi ak lieutenant Fall, ñoom ñoo jaar si procureur, ñu jëkkati sama carte d'identité jox ma ko, may mun a am ay transaction pour di mën a génnee xaalis dem di fay. Mënuma si def benn démarche, parce que pour déggoo lu ma la, su ma jógee sax dañ may dimbale pour ma jug, dañ may accompagner. Su may dem hôpital dañ may accompagner, su may dugg si oto bi dañ may defal njegenaay sama gannaaw ma mun a toog, parce que kon yi trois fractures la am. Donc kooku mënul def benn jéego pour ma génn dem hôpital sax, c'est difficilement. Ka am naa leen, waaw, mais waxuma seeg ñoom, parce que lu ma am nii tey sax aw ma ko woon pour toog wax wax bu yàgg, parce que faar yi dafay jàpp xol bi, pour nga wax sax c'est difficile. Bu ma defee benn geste guddi du ma nelaw, à partir de minuit du ma nelaw ba 6 heures du matin ba 7 heures, damay toog ba bët set, damay toog rek du ma nelaw, parce que damay bañ tamit yëngatu sax samay doom, samay dëkkandoor yëpp jug. Bu ma jógee yeewoo rek ma taalee lampe bi, ñu taal lampe bi, mais daf may jaral damay doxantu si cour yi, jàppandu jug doxantu si cour yi ba mu sedd. Mais fu 0 heure jotee dootuma nelaw ba 6 heures du matin.
Structure bi pour ñu mun la jël en charge.
Xamuma, parce que ki nga xam ne moom moo ma fa recruter, moom di Cissé, ñëw na seet si na ma. Waaw, mais ba léegi man gisuma kenn, parce que dama ne fii àdduna bi lu waay def rek sa bopp. Ginaar sax boo ko yoree sa biir kër, bu dee war nga ko ormal sànni ji ko. Waxuma la doomu aadama, waxuma la jigéen di yaay di lépp. Waaw, parce que tey dama ne damay sant Yàlla, parce que sama xol la ma Yàlla fay, parce que bëri na social boo xam ne def naa ko, non seulement maa ngi sama liggéey, mais bëri na social boo xam ne def naa ko ci àdduna bi. Récemment jour tabaski, cas social bu ma doon tourné, xale bi ba may génn hôpital jour boobu la décédé, papaam jour tabaski mu tuddee ma doom. Donc amul lu may regretter ci li ma doon def, parce que nit Yàlla xol rek lay fay. Ñi nga xam ne nag dañoo dem, muy samay frère, samay rakk, ñu ànd guddi googu, maa fóot seen yére yi, parce que seen loxo si dafa tilimoon, maa ko fóot weer ko, ñu xëy solaat ko. Dama leen di ñaanal Yàlla. Waaw, du dañ nag, du dañ si man, parce que psychologue bi à chaque fois mu ne ma non, da ngay ñëw hôpital, munu yow duma la bàyyi noonu. Dem naa ba keroog na ko dama bëgg ñu rendez-vous psychologue bi sax ñu interrompre ko, mu ne ma non non, duma la bàyyi, parce que xam naa lu tax duma la bàyyi, parce que accident bi nu mu la arrivé moom moo tax. Ba si ñi ma évacué dañ may oo sax, militaires yi di ma laaj ndegam ça va, mais damay sant Yàlla, damay delloo sama xel si Yàlla, parce que lu am rek Yàlla la. Ma taxaw wax loo xam ne suba bu ma nit ñi laajee ma ne leen waxuma ko woon, man duma ko def, parce que fii koo yaakaar rek Yàlla la yaakaar. Donc nit ku nekk nit nga, te ñun suñu bopp bu yërmande amatul leneen du am. Parce que tey man su ma ñëwoon si peut-être si seen bërëbu liggéeykaay, su ma fa defee 10 jours sax, su ma feebaree yéen war ngeen ma nemmeeku, parce que jàmburu Yàlla yi rek, àdduna bi yëpp a naqarlu suñu accident bi, ku sañoon duñu ko def. Mais ñaanu waajur yi, ñaanu doomu aadama yi ñoo ñu fi bàyyi ba léegi. Ñi dem Yàlla nañ xippee àjjana. Mais nag de toute façon gisuma kenn, gisuma kenn. Waaw, man kenn seet siwu ma vraiment.
Ñi nga doon liggéeyandool ci structure bi.
Kenn ñi am na ñu ma seet si. Am na ñoo xam ne ñëw nañ seet si ma, ñoo xam ne ñoo fa nekkoon, xam nañ ma may tournée sociale. Du ma tudd benn tour, mais ñëw nañ seet si ma, parce que dañ ma xamal ne ma en tant que jullit ak jullit sax dañ lay seet si, waxuma la bu dee un mois sax bokk nañ ko benn bërëb, dañ lay seet si. État de santé maa ngi sant daal, mu ngi amélioré, maa ngi sant Yàlla, parce que def naa sama première intervention bi, desaat na deuxième opération bi, parce que dañ ko opéré loxo bi. Côte yi moom kenn du ko opéré, parce que nee nañ mooy suudeel boppam. Xam naa moo tax douleur bi di ma sonal ak clavicule bi, parce que kenn du ko laal.
Te dépense yooyu yëpp yow yaa koy jëlal sa bopp en charge.
Depuis ma génn hôpital, samay reçu ñu ngi nii, maay jëlal sama bopp en charge.
Am na koo xam ne mu ngi ci gouvernement bi, ministre la, tey mu ngi sonn ci man, mais nag man sama ngor moo may heure bu ma waree dem hôpital rek oo ko ne ko damay dem. Am na nit parce que boo déggee ngay kii, parce que déglu ma, tey laa mën a toog wax wax bu jub, parce que lii nekk sama yaram bi yëpp, partie gauche bi yëpp, ci xol bi lay fayeeku, parce que faar yi day faar yi damm, trois fractures ci jigéen dafa métti. Ah, loxo bi trois fractures, kudd bi, clavicule bi ci nit, xam nga dafa métti, parce que wax bi sax des fois dafay métti. Su ma paree nii sax ci kër gi nii, su nit ñëwee seet ma, su ma jugee toog rek, su ngoonee damay, su ma tëddee dama nelaw.